بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا سعر رب كريم فيك جاد لنا بليلة القدر سات الفضل والرقد.
Laa yamassuhu, bu laal ko, illal mutahharuuna, ndare ku ñu laabal. Tansiilun, lu ñu wàcc la, min rabbil alamin, tukkee ci borom mbindeef yi. Alax fa bi haasal hadiisi, ci ji alxuraan, antum yéen, mudhinuuna, ngeen di woyafal, wa taj'aluuna, ngeen di def, rizqakum, seen wàll ci moom, annakum, naka yéen, tukaddibuuna, da ngeen fen loo ko. Bu tawee ngeen di wax biddiw sàngamanu tawal, wacc Yàlla. Fa lawlaa ida balaxati, lu tere ba jotee ruuga alxulquuma boliga, wa antum, te yéen bokki néew ba, xiina isin boobee, tansuruna, yéen a ngi koy gis di ko xool. Wa nahnu, te nun Yàlla, aqrabu, ñoo gën a jege, ilayhi, ca néew ba, minkum, ci yéen, walakin, wante, laa tubsiruuna, amuleen basiratul xalbi, muy bëti xol ba xam maa nga fa wala déet. Falawlaa in kuntum, lu tere ndeem nekk ngeen, xayra madinina, du ngeen ñu ñooy fay ca ginnaaw dekki ci seeni wax, tarji'unaha, ngeen delloo ruuga ci yaram, wa in kuntum, ndeem nekkoon ngeen, saadixoona, di way dëggal ci li ngeen wax. Wa amma in kaanu, su néew ba nekkee, minal muxarrabiina, ci way jege ñi seen borom, fa rawxun, ñeel na ko am noflaay, wa rayxaanun, ak wërsëg ca barsaq, wa jannatu naimin, ak àjjanay naim ca laaxira, àjjanay xéewal. Wa amma in kaana, su nekkee moom néew min ashaabil yamini, fa salaamun, ñu ne ko mucc ci ak mbugal, laka min ashaabil yamini, ngir li nga bokk ci ñoom. Wa amma in kaana, su nekkee moom néew ba, minal mukaddibiina, ca way weddi ñu alxuraan, addaalliina, ña di way réer tey réeral, fa nuzulun, ñeel na ko ganala, min xamimin, ci ndox mu tàng ci barsaq, wa tasliyatu, ak jaaru ci sawaru jahim ci àllaaxira. Inna haada, naka lii, lahu moom xaqul yaqiini, mooy dëgg gu ñu wóolu ga. Fa sabbih, na nga sabbaal, bismi rabbika, ci turu sa borom, alazim, kada aji màgg. Suratul xadiidi, madaniyatun, 28 aayatan. Bismillahi rahmaani rahim. Sabbaxa, sellal na, lillaahi, ñeel Yàlla, maa fi samawaati, la na ca asamaan wal ardi, ak suuf ya. Wa huwa, te moom, al-aziz, mooy aji tedd ji, alxakim, mooy aji xeriñ ja. Lahoo, ñeel na ko, mulku samawaati, moomeelu asamaan ya, wal ardi, ak suuf ya. Yuhyi, dana dundal, wa yumiitu, tamuy rey. Wa huwa, te moom, ala kulli shay'in, ci lépp la, xadirun, aji àttan la. Huwa moom, al awwal, mooy ku njëkk ko, wal aaxiru, te mooy ku mujj ko, wal zaahiru, te mooy aji feeñ ja, wal baatin, te mooy aji biire ja. Wa huwa, te moom, bi kulli shay'in, ci lu mu, alimun, aji xam la. Wa huwa moom, allasi, mooy kaaka, xalaqa, bind na, asamawaati, asamaan ya, wal ard, ak suuf ya, fi sittati ayaamin, ci juróom benn fan, summa stawaa, topp mu jublu, alal arsi, aras. Yaalamu, dana xam, maa yaliju, la dana dugg, fil ardi, ci suufa, lu mel ni taw ak ñu dee, wa maa yaxruj, ak la dana génn, min haa, ci moom, ci mbell ak i ñax, wa maa yansilu, ak la dana wàcc, mina samaa'i, jóge asamaan, ci yërmande ak i mbugal, wa maa yaruju, ak lay dugg, fi haa, ci moom, ci jëf yu rafet ak yeneen. Wa huwa, te moom, maakum, ànd na ak yéen, ayna maa kuntum, fu ngeen mën di nekk. Walaahu, Yàlla, bi maa taamaluuna, ci li ngeen di jëf, basirun, aji gis la. Lahoo, ñeel na ko, mulku samaawaati, moomeelu asamaan, wal ardi, ak suuf ya. Wa ilallaahi, te ci Yàlla lay dellu, te ci Yàlla, turjaxu, day fi dellu, al umuuru, mbir ya. Yuuliju, dana dugal, allayla, guddi, fi nahaari, bëccëg sut ko, wa yuuliju, te muy tàbbal, an nahaara, bëccëg, fi layli, ba guddi sut ko. Wa huwa, te moom, alimun, aji xamal, bi saati suduri, bi saati suduri, ca la nekk ca xol ya. Aaminu, gëm leen, billaahi, ci Yàlla, wa rasulihi, ak ndawam ya, ak ndawam la, wa anfaqu, te ngeen dundal, mimma, ca laala, jaalakum, def na leen, mustaxlafiina, ngeen duñu ñu wutal, fii, ci moom, ci alal. Falla siina, ñaaña, amanu, gëm na, minkum, ci yéen, wa anfaqu, te nañu dundal, lahumu, ñeel na leen, ajrun, ab yool, kabirun, bu di aji mag. Wa maa lakum, lu tax yéen yéefar yi, laa tu'minuun, du ngeen gëm, billaahi, ci Yàlla, wa rasuli, ak yonante ba, wa rasuli, Yonente ba yad'ukum dana leen woo li tuuminu ngir ngeen gëm bi rabbikum ci seen borom. Wax da axasa te jël na miisaaxakum kóllëre seen bu mu leen di wax alastu bi rabbikum ngeen naa ko balee in kuntum dem nekk ngeen mu'minin di way gëm di way nam ma gëm. Moom alla si mooy kaaka yu nasul dana wàcc ala abdi yi ci jaamam ba ayatin ay atte ay kiimaan bayinaat yu di aji bir. Li yuxrijakum ngir mu génn leen mina zulumaati ci lëndëmu kéefër ila nuuri jëm ci leeru gëm. Inna Allaha naka Yàlla bikum ci yéen la raufun aji yërëm la rahimun ku di aji baax. Wa maa lakum lu tax yéen ba ngeen gëmee allaa tunfiqu du ngeen dundale fi sabilillahi ci yoon Yàlla. Walillaahi ñeel na Yàlla miiraasu samaawaati miiraasi asamaan sol ardi ak suuf sa ak la nekk ci ñoom lépp am na lu mu leen faye. Bëgg leen a dolli rekk moo tax mu di leen wax joxe leen ndeddu dafa ñàkk. Laa yastawi du yemoo minkum ci yéen man anfaqa ka dundal na min xawal fatihi ci njëkk fataxu Màkka waxaatala te mu xeex ca njëkk ko. Ulaayka ñooñu ahsanu darajat ñoo ëpp daraja mina lasiina ca ñaaña anfaqu dundale nañ min ba'd ci gannaaw fataxu ga. Waxaatuloo ñu xeex wa kullan képp ci ñaari kuréel yi waada dël na allahu Yàlla alxusna ca àjjana. Wallaahu Yàlla bi maa taamaluuna ci la ngeen di jëf xabiirun aji dañ kumpa la. Man saa ana kan allasi mooy kaako yuqridu dina lebal allah Yàlla xardan bor xasanan bu di rafet te mooy def ko ngir Yàlla fa yudaa'ifuhu mu di ko fulal lahoo ñeel ko dale ca 10 ba ci 700. Wala xoo te ñeel na ko ajrun ab yool kabirun bu di aji mag te mooy bu ànd ak ngërëm. Yawma tara is ba da nga gis almuminina way gëm ñu góor ña wal muminaat ak way gëm yu jigéen ya yasaa muy dox nuuruhum ak leer seen bayna aydihim ma nga ci seen kanam wa bi aymaanihim ak ci seen ndeyjoor ñu naa leen busraakum seen mbég al yawma tey jannaatin mooy ajana tajri joj dana daw min tahtihaa ci suufam al anhaaru yol ya xaalidin ñu wee sax fiihaa ci moom saalik loolu xoo moom alfawsu mooy texekal axsim ga daa ji màgg. Yawma yaqulu bis ba dana wax al munaafiqoon naafeq yu góor yi wal munaafiqaatu ak yu jigéen yi la seeni ñeel ñaañi amanu gëm nañ unsuruna xool leen nu nekk leen nu naqtabis nu niitu min nuurikum ci seenug leer. Xiila waxeef leen ngir yëjji irji'u dellu leen waraakum ci seen gannaaw faltamisu te sàkku leen nuuran ak leer ñu dellu ca gannaaw fa duriba te tërlees baynahum ci seen diggante ak jullit ña bi suurin ci ay sange ne nañu mooy araaf. Loxoo ñeel na ko baabun ay buntu baatinuhu biiram fii nekk na arrahmatu yërmaande ci wetu jullit ña wa zaahiruhu te bitteem ca wetu naafiq min xibilihi nekk na ci wetam alansaabu mbugal go yunaadunahum danañu leen woo di leen wax alam nakun ndax nekkun woon maakum ànd ak yéen ci àdduna. Xaalu ñu wax ne jullit ya balee akay walaakinnakum waaye yéen fatantumu fitnaal ngeen anfusakum seeni bopp ci naafeq wa tarabbastum ngeen di fuglu luy dal jullit ña wartabtum te ngeen sikk diine wa garratkum te war leen al amaanu yi xemmem ya xataa jaa ba dikk amrullaahi mbirum Yàlla muy dee wa garrakum war leen billaahi Yàlla alxaruuru waraakon ba muy seytaane. Fal yawma tey laa yuxasu deeful nangu minkum ci yéen fidyatun ak jot wala min alladina du caag yéene ca ñaaña kafaru weddi nañ. Mawaakum ab tàpp waaye seen annaara mooy sawara hiya moom mawlaakum moo gën a yooy ci yéen wa bi sa taban na almasiru mujj ga. Alam yaani ndax jotul lillazina ñeel ñaaña amanu gëm nañ an taxsha mu ragal xulubuhum ay xol seen li zikrillaahi ngir tudd Yàlla. Dafa amoon ay saxaaba yu bari ay mbóorant. Wa ma nasala ak la wàcc na minal xaq ci dëgg wala yakunu dañ bañ a nekkal la seen ñi ki ñaaña uutu dikkees ne alkitaabu téere ba min xam lu ca njëkk fa xaala mu wax fa taala mu yàgg alayhimu ci ñoom al amadu diir ba nekk seen diggante ak seen yonen fa xasat te wow xulubuhum ay xol seen wa kasiirun lu bari minhum ci ñoom faasixuuna ay saay-saay lañu. La mu xam leen anna Allaha naka Yàlla yuhyi dana dundal al arda suuf sa ci gàncax ba'da mawtihaa gannaaw ak deem mën naa delloo seeni xel jëm ci ragal. Xad bayyannaa biral nañ lakum mu ñeleen al ayaati atte ya la'allakum ndax la yéen tànqaloon ngeen xellu. Innal musaddiqiina naka way saraxe ya góor ya wal musaddixaati ak yu jigéen yi Wa aqradu, te ñu lebal Allah Yàlla xardan bor xasanan rafet, yudaafu def na ful lahum ñel leen, wa lahum te ñeel na leen ajrun ab yool karimun bu di tedd. Wala seen walladina ñaaña amanu gëm nañ billaahi ci Yàlla wa rasulihi ak ndawam ya, ulaayka ñooñu hum ñoom as-siddiquuna ñooy woy dëggal ñoo shuhada ak shuhada yu inda rabbihim fa seen borom, way fen looña ci xeet ya. Lahum ñeel na leen ajruhum ab yool seen wa nuuruhum te ak leer akuk leer seen. Wala seen ñaaña kafaru weddi nañ wa kaddabu te ñu fenloo bi ayaat naa ci suñuy àtte, ulaayka ñooñu ashaabul jahim ñooy waa jahim, sawaraw jahim. Ilamu xam leen annamal xayaatu dunya naka dund gu suufe gi laibun fowam mag la wala woon ak tey fowam gone, wa zinatun te dib taar wa tafaaxarun te dim fuukare baynakum seen diggante wa takaasurun tey ëppalante fil amwaali ci alal ya wal awlaadi ak doom ya. Ka masali xaysin ngi demee nekk ab taw ajaba yéem na alkuffaaru alkuffaara yéefar ya baykat ba nabaatuhu ñaxam gàncaxam summa yahiiju topp mu wow fataraahu ngay gis ko musfarran muy aji xoy suma yakun topp muy nekkaat xutaaman di mboob wa fil aaxirati ca bis pénc ñeel na leen adaabun ak mbugal sadiidun gu di tar ci waa àdduna wa maxfiratun te dig njéggal mi ne laay ko tukkee ci Yàlla wa ridwaan tey ngërëm ci waa laaxira. Wa mal xayaatu dunya dee dund gu sufe gi illaa mataaul xuruur ndare xéewu waru ga. Saabixu rawante leen ilaa maxfiratin jëm ci njéggal min rabbikum jóge ci borom seen wa jannatin ak ajjana arduha ak yaatuwaayam ka ardi sama mi ngi dama nekk yaatuwaayu asamaan si wal ardi ak suuf sa bu ñu leen jokkale woon. Uiddat xaroos na leen lilla seen ñeel ñaaña amanu gëm nañ billaahi ci Yàlla wa rasulihi ak ndawam ya. Saalika loolu fadlullaahi mooy ngëneelu Yàlla yuutiihi dana ko dikk may saa ko soob nag wallaahu Yàlla sul fadli kay borom ngëneel la alasiim la di aji màgg. Maa asaaba du jot min musibatin ci musiba fil ardi ci suuf ci bekkoor wala fi anfusikum du caagéene ci seen bopp niki wopp ak ñàkk illaa fi kitaabin ndara mu nekk ci ab téere muy lawhul mahfuus min xable an abra'aha ci njëkk nu bind ko. Inna fi daalika naka loolu yasiirun lu jàpp ne na alallaahi ci Yàlla li kay laa taasaw ngir ngeen bañ a jàq. Xibaar na loolu ngir ngeen bañ a jàq alaa maa faatakum ca la raw na leen ca la rëcc na leen wala tafrahu ak ngir ngeen bañ a bég mbégum rëylu bi ma aataakum ca la dikka na leen. Wallaahu Yàlla laa yuhibbu du bëgg kulla muxtaalin képp ku di aji rëylu faxoorin ku di fuukarekat ca kaw nit ña. Allazina ñaaña yabxaluun danañu nay wa yaamuruun te ñuy digal annaas nit ña bil buxli ci nay. Wa man yatawalla ku dëddu waliif la ko war fa inna Allaha naka Yàlla alxani mooy aji womal ji alxamidu mooy ku ñu mooy aji sant ja. Laxad arsalnaa yónni nañu rusulanaa suñu ndaw bil bayyinaati ca atte yu bir wa ansalnaa nu wàcc maahum ànd ak ñu alkitaaba téere bi wal misaana ak màndax ga li yaquuma ngir mu taxaw annaasu nit ña bil xisti ci njub ci yamale. Wa ansalnaa génne nanu ñeel alxadiida weñ gu ñuul fii nekk na ci moom baasun kàttan shadiidun gu aji tar jumtuwaayi xare wa manaafi'u ak ay njariñ linnaas ñeel nit ñi mboolem liggéeyukaay yépp ci lay jóge moom weñ gu ñuul. Wala ya'lama ngir na xam allahu Yàlla man yanzuru kuy dimbale ci xare wa rusuluhu ak ndawam ya bil xaybi ci kumpa te gisu ko te gisuñu ko. Inna Allaha naka Yàlla xawiyun aji am kàttan la asisun aji tedd la. Wala xad arsalnaa yónni nañu Nuuxan wa Ibrahim ak Ibrahim wa jaal naa ñu def fi zurriyatihima ci seeni sët an nubuwata nubuwatu ga muy solo ga wal kitaaba ak téere ba fa minhum am na ci ñoom muhtadun aju jub wa kasiiru minhum lu ëpp ci ñoom faasixoon waay saay saay lañ. Summa xafaynaa topp nu tofal ala asaarihim ci gannaaw seen bi rusulinaa ci sunuy ndaw wa xafaynaa ñu tofal bi Isa bnu Maryam ci Isa doomi Maryam wa aataynaahu ñu dikk ko al injil wa ja'alnaa ñu def fi xulubi lasina ci xolub ñaañu ittabaahu topp nañ ko rafatan ak mbaax wa rahmatan ak yërmande wa rahbaaniyatan ak bañ a am jabar ibtadauha Fent nañu ko ci seen bopp, kenn digalu leen ko. Maa katabnaaha, digalunu ko, alayhim, ci ñoom, illa ibtixaa ridwaanillaahi, ndare sàkku ngërëmal Yàlla, waaye sàkku ngërëmal Yàlla moo tax. Fa maa raaha, sàmmuñu ko, xaq riayatiha, dëgg sàmmam. Fa aatay naa ñu dikk allasiina ñaaña amanu gëm nañ minhum ci ñoom ajrahum ab yool seen, wa kasiiru minhum lu ëpp ci ñoom faasixuuna way saay-saay lañu. Bàyyi nañu diine Isa. Bu ñu ko jàppoon du ñu weddi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ayyuha alladina amanu, ay yéen ñi gëm Isa, ittaqullah, ragal leen Yàlla, wa aminu, te ngeen gëm, bi rusulihi, ci ay yonam, ci bi rasulihi, ca ndawam la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yuutikum, dana leen dikk, kiflayni, ñaari cër, min rahmatihi, ci yërmandeem, wa yaj'al lakum nuuran, te dana leen defal ay leer, tamsuuna bihi, yooyu da ngeen ci dox ci siraat, wa yaxfir lakum, te dana leen jéggal, wallaahu Yàlla xafuurun ab jéggalekat la, rahim borom yërmande la. Xamal naa leen loolu li Yàlla yaalam ngir na xam ahlul kitaabi, ñi gëmul waa téere, ñi gëmul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, allah yaqdiruuna, naka duñu mën, ala shay'in, ci dara, min fadlillahi, ci yërmande suñu borom, ci mbaaxam. Wa anna al fadla, naka mbaax, naka ngëneel, bi yadillaahi, nekk na ci Yàlla, yuutihi, dana ko dikke, man yashaa, ku soob na ko. Jox na ko ñooñi ñaaru yool. Wallaahu Yàlla sul fadli, mooy borom ngëneel, al asim, di aji màgg. Suuratul jidaali madaniyatun ihdaa wa isruuna aayatan. Bismillahi rahmaani rahim. Xad sami'a, dégg na, allahu Yàlla, xawla lati, waxi kaaka muy Xawlatu bintu Saalabata, waxi jigéen jaaja, tujaadilu ko, dana del toonte ak yow yonen, fi zawjiha, ci jëkkëram Aws ibnu Saamit, ci zihaar ci moom, wa tashtaki, muy jàmbat, ilallahi, jëm ci Yàlla, wéetam nga ak ñàkkam nga. Wallaahu, te Yàlla, yasma, dana dégg, taxaawarakumaa, seen waxtaan, waxante seen. Inna Allaha, naka Yàlla, samiun, aji dégg la, basirun, aji gis la. Alladina ñaaña yazharuun, danañu zihaar, minkum, ci yéen, min nisaa'ihim, seeni jigéen, maa hunna, déet ñoom, ummahaatuhum, ñuy seen yaay. In ummahaatuhum, déet ay ndey seen, illa laay, ndare ñaaña, waladnahum, jur nañu leen, wa annahum, naka ñoom, la yaquluun, danañu wax, munkaran, lu ñu sib, minal xawlu, ci ay wax, wa suuran, ak bàkkaar. Inna Allaha, naka Yàlla, la afuwun, ab jégalekat la, xafuurun, borom yërmaani la. Walladina ñaaña yazharuun, danañu zihaar, min nisaa'ihim, seeni jigéen, summa yacuuduuna, topp ñu bëgg a dellu, li maa xaalu, ca lañ waxoon, jàpp seen jabar, fa tahriiru raqabatin, goreel baat, min xable ay yatamaasa, njëkk ñuy laalante. Zalikum, loolu, tuusuuna bihi, def na leen waar ci moom. Wallaahu Yàlla, bi maa taamaluuna, ci li ngeen di jëf, xabiirun, aji xam la. Fa man lam yajid, ku amut baat bu mu goreel, fa siyaamu shahrayn, na woor ñaari weer, mutataabi'ayn, yu tegloo, min xable an yatamaasa, njëkk muy laalanteeg soxna sam bëgg jëlaat. Fa man lam yastati, ku mënut, fa itaamu sittiina miskiinan. Ku amul baat boo goreel, mënoo woor ñaari weer yu tegaloo, na leel 60 miskiin. Saalika, googu woyofal, li tuuminu, ngir ngeen gëm, billaahi, ci Yàlla, wa rasuulihi, ak ndawam la. Wa tilka, yooyu atte, xuduudullaahi, mooy dayal suñu borom. Walil kaafiriina, ñeel na yéefar yi, asaabun, ak mbugal, aliimun, guddi tar. Inna alladina, naka ñaaña, yuhaadduuna, danañu wuuteeg Allah Yàlla, wa rasuluhu, ak ndawam la, kubitu, metee metitalees ay xol seen, kama kubita, niki metitalees xol yi, àll seen ñaaña, min xablihim, njëkk nañu leen. Waxad ansalnaa, wàcc nanu, aayaatin, ay atte, bayyinaatin, yu di aji biir. Walil kaafiriina, ñeel na yéefar yi, azaabun, ak mbugal, muhiinun, guddi doyadi. Yawma yab'asuhumu, bis ba dana leen dekkal, allahu Yàlla, jamii'an, mboole seen, fa yunabbi'uhum, du leen xibaar, bi maa amilu, ci lañ jëfoon. Ahsaahu, takk na ko, allahu Yàlla, wa nasuuhu, tañ fàtte ko ñoom. Wallaahu Yàlla, ala kulli shay'in, ci lépp lëf, shahiidun, aji teewe la. Alam tara, ndax gisuloo, anna allah, naka Yàlla, yaalamu, dana xam, maa fi samaawaati, la na ca asamaaw ya, wa maa fil ardi, ak nekk ci suuf ya. Maa yakunu, nekkul, min najwaa salaasatin, ci diiru ñett, illaa huwa, ndare moom Yàlla, raabi'uhum, mooy aji ñeenteel seen. Wala xamsatin, du caagi yéen ci diyaalib juróom, illaa huwa, ndare moom Yàlla, saadisuhum, mooy aji juróom benneel seen. Wala adnaa min saalik, du caagi yéen lu yeesu loolu, wala aksar, wala lu ko ëpp, illaa huwa maahum, ndare ñoom mi ngi, ndare moom Yàlla ma nga ànd ak ñoom ak nuñ mën a toll. Ayna maa kaanu, fuñ mën a nekk ak nuñ mën a toll.
Summa yunabbi'uhum, topp mu xibaar leen, bi maa amilu, ca leen jëfoon, yawmal xiyaamati, bis pénc. Inna Allaha, naka Yàlla, bi kulli shay'in, ci lu mu, alimun, aji xam la. Alam tara, ndax gisuloo, ila alladina, jëm ca ñaaña, nuhu, te def na leen, ani najwaa, ci déyaale, suma yaudun, topp ñuy dellu, lima nuhu anhu, ca lañ leen tere woon. Wa yatanaajawna, te ñuy déyaale, bil ismi, ci bàkkaar, wal udwaani, ak noonu, wa ma'siyati rasuli, ak mooy yonent ba. Wa isaa jaa'uka, suñu la dikkee, xayyaw ko, ñu nuyu la, bi maa lam yu xayyika, ci loolu du la nuyoo, bi ci allahu Yàlla, ñu naa la assaamu alayka, te mooy dee Yàlla na la ñeel. Wa yaquluuna, ñuy wax, fi anfusihim, ci seen xel, lawlaa yuadibuna allah, lu tee Yàlla mbugal ñu, bi maa naqulu, ca la ñuy wax ci nuyoo, bu doon ab yoneen ñu alag nu ci lu ñu koy wax. Xasbuhum, doy na leen, jahannam, ci ak mbugal, yaslawnaha, danañu ko jaar, fa biisata, bon na, almasiru, mujj ga. Yaa ayyuha alladina amanu, eey yéen ñi gëm, ida tanaajaytum, ndéem bëgg ngeen déeyaale, falaa tatanaajaw, bu leen déeyaale, bil ismi, ci bàkkaar, wal udwaani, ak noonu, wa maasiyati rasul, ak mooy yonente ba. Watanaajaw, na ngeen déeyaale, bil birri, ci mbaax, wa taqwa, ak ragal Yàlla. Wattaqullaha, na ngeen ragal Yàlla, allasi, Yàlla maama, tuxsaroon, def na dajale leen, def na fang leen, ilayhi, jëm ci moom. Innama najwa, naka déyaale, min asheytaani, ci seytaane, li yujziya, ngir mu li yuhsina, ngir mu jàqal, allasiina, ñaaña, amanu, gëm nañ. Walaysa bi daarihim, déet muy aji lor leen, shay an, dara, illaa bi isnillaahi, ndara ci nammeelu Yàlla. Wa alallaahi, ci Yàlla, falyatawakkal, na wéeru, almuminuun, way gëm ña. Yaa ayyuha alladina amanu, ay yéen ñi gëm, idaa qila lakum, suñu leen waxee, tafassahu, yaatal leen, fil majlis, ci ca jataay ba, ca jataayub yoneen ba ak jataayub sikkar, fafsahu, na ngeen yaatal, yafsahi, dana yaatal, allahu Yàlla, kum ñeel leen. Wa idaa qila, suñu leen waxee, unshuzu, buur leen jëm ci lu baax, fanshuzu, na ngeen daal di buur. Yarfaillaahu, Yàlla dana yëkkati, allasiina, ñaañi, amanu, gëm nañu, minkum, ci yéen, walladina, ñaañi, uutul ilma, joxeef na leen xam-xam, darajaatin, ay daraja ci àjjana. Wallaahu Yàlla, bi maa taamaluuna, ci li ngeen di jëf, xabiirun, aji xam la. Yaa ayyuha alladina amanu, ay yéen ñi gëm, idaa naajaytum, ndeem bëgg ngeen déyeg ar rasula, yonente ba, fa xaddimu, na ngeen jiital, bayna yaday najwaakum, ci njëkk dey seen, sadaqatan, sarax, saalika, loolu, xayrun lakum, moo gën ci yéen, wa athar, te moo gën a laab. Naafeq ya dañu daa bari dégg yonen ba ci yu xamul solo. Fa in lam tajidu, su ngeen amut, ndeem amu leen lu ngeen joxe te bëgg a wax soxla su far, fa inna Allaha, nag Yàlla, gafurun, ab jéggalekat la, rahimun, borom yërmande la. A asfaqtum, ndax ragal ngeen, an tuxaddimu, bu ngeen jiitalee, bayna yaday najwaakum, ci ak diyaale seen, sadaqaatin, sarax ngir ñàkk. Fa id lam tafaalu, su ngeen defut, wa taaballaahu aleykum, te Yàlla jéggal leen, mën a saxal laay ja. Fa aqiimu, na ngeen taxawal, assalaata, julli, wa Aatu, te ngeen joxe, assakaata, asaka, wa atiu llaha, te ngeen topp Yàlla, wa rasuluhu, ak yonentam ba. Wallaahu Yàlla, xabiirun, aji xam la, bi ma taamaloon, ci li ngeen di jëf. Alam tara, ndax gisuloo, ila ladina, ca ñaaña naafeq lañu, tawallaw, dëdd nañu, méngoo nañoo xawman, aw nit, xadiballaahu alayhim, ñooñ Yàlla mere na leen, maahum, déet ñoom, minkum, ñu bokk ci jullit yi, wala minhum, déet ñu bokk ci yahuud yi, wa yaxlifuuna, te ñii giñ, alal kas bi, ci fen, ne ay jullit lañu, waxum, te ñoom, yaalamuuna, danañu xam ne duñuy jullit. Aadda, xaroon, allahu Yàlla, lahum, ñel leen, adaaban, ak mbugal, shadidan, gu du aji tara. Innahum, naka ñoom, saa a ñaaw na, bon na, maa kaanu yaamaloon, la ñuy jëf. Ittaxasu, jàppe nañ, ay maanuhum, ay ngiñ seen, junnatan, muy pakk seen bopp ak seen alal. Fa saddu, ñu dëdd jullit yi, an sabilillahi, waliif yoonu Yàlla ci jihaar. Fa lahum, ñeel na leen, adaabun, ak mbugal, muhinun, guddi aji doye dal. Lan tuxniya, du doy, anhum, walif leen, amwaaluhum, ay alal seen, wala awlaadum, du caagin ay doom seen, minallaahi, Yàlla, shay an, dara. Ulaayika, ñooñu, ashaabu naar, ñooy waa sawar, xum, ñoom, fihaa, ca sawar wa, xaalidoon, way sax lañu. Yawma yabaasuhum, bis ba dana dekkal leen, allahu Yàlla, jamian, ñoom ñëpp, fa yaxlifuuna, ñuy giñ, la ñeel ko, kama yaxlifuuna, ni ku ñuy giñe, lakum, ñeel leen. Wa yaxsibuuna, ñuy jort, annahum, naka ñoom, ala shay'in, ñi ngi ci dara. Ala innahum, naka ñoom, hum, ñoom, alkaadibuuna, ñooy wooy fen ña. Istahwaza, not na, alayhim, ñun, asheytaan, fa ansaahum, mu fàtteloo leen, zikrallaahi, turu Yàlla wala fàttaliku Yàlla. Ulaayka, ñooñu, xisbu sheytaani, ñooy kuréelub sheytaane. Ala inna xisba sheytaani, Ndax du kuréelu seytaan hum ñoom alxaasiruun ñooy way perte ña? Ah kay. Inna alladina naka ñaaña yuhaadduuna danañu wuuteeg allah Yàlla wa rasuluhu ak yonentaam ba, ulaayika ñooñ fil adalliina ña nga ca way torox ña. Kataba dogal na allahu Yàlla la axlibanna danaa not anaaman wa rusuliya ak sama ndaw yi ciw lay wala ci jaasi. Inna Allaha naka Yàlla gafuurun aji jéggale la, xawiyun aji am kàttan la, asiisun aji tedd la. Laa tajidu doo fekk xawman aw nit yuminuuna ñuy gëm billaahi ci Yàlla wal yawmil aaxir ak bis mujj ba. Yuwaadduuna ñuy sopp man xaadda ka wuuteeg allah Yàlla wa rasuluhu ak yonentam. Walaw kaanu doonte nekk nañu aabaahum di seeni baay, aw abnaahum wala ñuy seeni doom, aw ixwaanahum wala ñuy seeni mbokk, aw ashiratahum wala ñuy seen giir. Lu ñu leen jege-jege du tax bu ñu dëddoo sunu boroom ñu ànd ak ñoom. Ulaayka ñooñu kataba bind na saxal na fii xulubihim ci xol seen al imaan a gëm. Wa ayyadahum te mu dëgëral leen bi ruuxin ci leer minhu gu jóge ci moom Yàlla. Wa yudxiluhum te dana leen tàbbal jannaatin ay àjjana tajri yooyu dana daw min tahtihaa ci suufam al anhaaru yol ya, xaalidiina ñuy wee sax fiihaa ci moom. Radiya gërëm na allahu Yàlla anhum ci ñoom, wa radu te ñu gërëm anhu. Ulaayka ñooñu xisbullaahi ñooy kuréelub Yàlla. Alaa inna xisballaahi ndax du kuréelub Yàlla xum ñoom almuflixuuna ñooy way texe ña. Suuratul xasri madaniyatun 24 aayatan. Bismillahi rahmaani rahim. Sabbaxa sàbbaal na lillaahi ñeel Yàlla maa fi samaawaati la na ca asamaaw yow maa fi ard ak na ci suuf ya. Wootum al asiis mooy aji tedd ji, alxakim mooy aji xereñ ji. Hoom allasi mooy kaaka axraja génne na allasiina ñaaña kafaru weddi nañ min ahlil kitaabi ci ñooñ téere ña ñooy yahood yi bani nadir min diyaarihim ci kër seen ca fa ñu dëkkoon ca Madina li awwalil xasri ci njaal beenu pang ga ñu génne leen ñu jëm saam ñaareelu pang ba. Seydina Omar ca jamonoom da leen a génne ñu jëm Xaybar. Maa zanantumu jortu leen yéen jullit yi an yaxruju danañu génn ñoom yahud yi, wa zannu ñu jortu ñoom annahum naka ñoom maani'atuhum aji tere leen lañu xusunahum ay sange seen minallaahi ci mbugalug sunu borom. Fa ataahum mu dikke leen allahu Yàlla min xaysu lam yaxtasibu ci fu ñu ko jortewut ci wetu jullit ña. Wa xadafate mu sànni fii xulubihim ci ay xol seen arru'ba tiit tiit ca reyug seen sang ba Kaab ibnul Ashraaf. Yuxribuuna danañu ràppal buyuutahum ay néeg seen bi ay dihim ci seen yoxa wa aydil mu'miniina ak yoxe jullit yi lañu ci bëgg ñu di ko fob la ca des jullit ñi di ko yàq ak la ak a lakk. Fa'tabiru waaru leen yaa ulul absaar yéen borom xel yi. Walaw laa an kataba dogon ko nag àtte na allahu Yàlla alayhim ci ñoom aljala laxas ga la adabahum comme mu mbugal leen fi dunyaa ci àdduna ci rey ak jàpp na mu def banu xaridata. Wala hum te ñeel na leen fil aaxirati ci àllaaxira azaabu naari mbugaluk sawara. Daalika lu tax loolu bi annahum ci naka ñoom saaqu weddi nañ allahu Yàlla ar rasul wa rasuluhu ak ndawam la. Wa man yusaaqi ku wuuteeg allah Yàlla fa inna Allaha nak Yàlla shadidul iqaabi aji tar ji mbugal la. Maa qataatum lu leen dog yéen jullit yi min liinatin lu ngeen dog yéen jullit yi min liinatin ci tàndarma ju nooy aw taraktumuha wala ngeen bàyyi ko xaa'imatan muy aji taxaw ala usuliha ca reenam ya ca cosaanam ya fa bi isnillaahi lu leen ca neex def ci coobare suñ borom. Dañu doon wax garab yu meññ yi ñuy dog baaxul wala yuxsiya ak ngir na gàcceel alfaasixiina way saay-saay ya. Wa ma afaa lu màng allahu Yàlla ala rasulihi ca ndawam la minhum ci ñoom fa ma aw joftum lokkiwu leen yéen jullit yi alayhi ci moom min xaylin ci fas wala rikaabin du caagéene ay gëléem. Sunnaal lees na sonnu leen ca sonnu leen ca walakin allah wante Yàlla yusallitu dana xiir rusulahu ndawam ya ala man yashaaw ci ku ko soob wallahu Yàlla ala kulli shay'in ci lépp lëf xadirun aji àttan la.
Amu leen ci àq yonnen bee ko jagoo. Maa afaa lu màng Allahu Yàlla ala rasulihi ci yonentaam ba min ahlil xuraa ca waa Màkka, fa lillaahi ñeel na Yàlla, walil rasuli ak ñeel yonente bi, wala sil xurbaa ak ñeel way jege ñaale yi, wal yataama ak girim yi, wal masaakin ak miskin yi, wabni sabili ak Ibnu sabil. Laaya ji ja ca lan faal nasaxal na ko, muy wa'lamu annamaa ghanimtum ba ca laaya ja. Kay laa yakuuna ngir bañ a nekk màng ga duulatan di lu ñuy awante baynal axniyaa diggante way woomal ñi minkum ci yéen te ñu ñàkk du ca xam. Wa ma aataakum la dikk na leen ar rasul yonente ba ci lu mu fa xuduuhu na ngeen ko jël, wa ma nahaakum lu tere na leen ko anhu ci moom lu mu fantahu na ngeen ko terewoo. Yàlla taxawal na ko taxawaayab ci digle ak tere. Wattaqullaaha na ngeen ragal Yàlla, inna Allaha naka Yàlla shadidul iqaaba aji tarji ak mbugal la. Yéem leen lil fuqaraa i ñeel way ñàkk ñi almuhaajir ña di way gàddaay, allasina ñaaña uxriju génneef na leen min diyaarim ci seeni kër wa amwaalihim ak seeni alal, yabtaxuuna ña ngay sàkku fadlan ngëneel minallaahi tukke ci Yàlla wa ridwaan ak ngërëm, wa yansuruuna te ñuy dimbale Allahu Yàlla wa rasuluhu ak yonentam ba, ulaayka ñooñu hum ñoom. Wala siina ñaaña tabawwa'u lalal nañu addaara kër ga muy Madina, wala imaana te ñu taqoo gëm min xablihim ci njëkk dikku muhaajiriin yi te ñooy lansaar ya, yuhibbuuna danañu bëgg man haajara gàddaay ilayhim jëm ci ñoom, wala yajiduun te duñu am fi suduurihim ci ay dënn seen xaajatan genn kiñaan mimma utu ci la dikkeef na leen yoneen bi di leen jox, duñu ne nañu nu jox ñun itam. Wa yusiruuna te danañu ëffal muhaajirun yi ala anfusihim ci seen bopp, walaw kaana doonte nekk bi ñoom xasaasatun ak ñàkk. Wa man yuuqa ku fegal na suxa nafsihi nayu boppam, fa ulaayka ñooñu hum ñoom almuflihuna ñooy way texe ña. Wala si ne ñaaña jaa u dikk nañ min baadihim ci gannaaw seen te ñooy taabiina ya ba yowmal xiyaamati ba bis pénc. Yaquluun danañ wax rabbana yu sunu borom ixfir lana Yàlla nag nu jégal wala ixwaanana ak sunu mbokk alla siina ñaaña sabaxuuna jiitu nañ bil imaani ci gëm. Wala tajal tabul def fi xulubina ci sunu xol xillan ak mbañeel lil la seen ñeel ñaaña amanu gëm nañ. Rabbana yow sunu borom innaka naka yow raufun aji baax nga rahimun ku am yërmaane nga. Alam tara ndax yéemu la ilal la siina jëm ca ñaaña naafaxoo naafeq nañu. Yaquluuna ña ngay wax li ixwaanihim ñeel seeni mbokk ci kéefar alla siina ñaaña kafaru weddi nañ min ahlul kitaabi ci waa ahlul kitaab muy Bani Nadir la in uxrijtum ndéem génneef nañu leen ci Madina la naxrujanna danañu génn maakum ànd ak yéen wala nutiu te duñ topp fiikum ci yéen ci wàcce leen bàyyi leen ahadan kenn abadan faaw wa in xuutiltum ndeem xeex nañoo yéen la nansurannakum dinañ leen dimbale wallaahu Yàlla yashhad dana seer innahum naka ñoom la kaadiboon way fen lañ. La in uxriju suñu leen génnee laa yaxrujun duñu génn maahum ànd ak ñoom wala in xuutilu suñu xeex suñu leen songeb xeex laa yansurunahum duñu leen dimbale wala in nasaruhum ndeem dikkoon nañu bëgg leen dimbale lay wallun danañu daw al adbaara jëm gannaaw summa laa yansuroon topp deefu leen dimbale ñoom yahud yi. La antum yéen jullit yi ashaddu rahbatan yéen a gën a tar ci ragal fii sudurihim ci ay xol seen ñoom naafeq minallaahi ci Yàlla, ndax Yàlla day Day yeexe. Saalika loolu bi annahum ci naka ñoom xawmun aw ni lañ laa yafqahuuna ñoom duñu dégg. Laa yuxaatiluunakum duñu xeex ak yéen ñoom yahud jamian mbir mu ñu di way dajaloo illaa fi xuran ndara ci ay dëkk muhassanatin yu di ñu sange aw min waraa judurin wala ci gannaaw miiraay ba asuhum njàmbaar seen baynahum seen diggante shadidun aji tar la. Taxsibuhum da nga leen jortoo jamian ñoom ñëpp ñu di way dajaloo wa xulubuhum te ay xol seen shatta di way tisaaroo. Saalika loolu bi annahum ci naka ñoom xawmun aw ñu nañ laa yaqiluun ñoom duñu xellu. Ka masali ladina mi ngi mel ni ñaaña min xablihim njëkk nañu leen xariban ci jege yéefar yi ahlu badr. Daaxu mos nañu wabaala amrihim mbasu mbir seen wala hum te ñeel na leen adaabun ak mbugal alimun guddi tar. Dégg gi naafeq yi déggoon yahuud yi ndimbal te gannaaw gi ñu war leen. Kamasali seytaani mi ngi mel ni seytaane isxaala ba waxe lil insaani ñeel nit muy bir siis ukfur weddil falamma kafar ba mu weddee xaala mu wax inni naka man bariwun aji dañ laa min ka ci yow. Inni naka man axaafu danaa ragal allah Yàlla Rabbul alamin, rabbul alamin kay borom mbindeef. Wax na ko ci fen ak ci njistal. Fa kaana wax na aqibatuhuma ak mucc seen aji beew ja ak ka ko beewloo annahuma naka ñoom ñaar finnaar ca sawara xaal day na way sax lañ fii xaa ci moom sawara sa. Wa saalikatu loolu jazaau zalimin mooy fayug way tooñ. Yaa ayyuha alladina amanu ay yéen ñi gëm ittaqullaha ragal leen Yàlla. Wal tansur na xool nafsun ab bakkan maa xaddamat la jiital na ko li xadin ñeel ëllëg muy laaxira. Wattaqullaha te ngeen ragal Yàlla inna Allaha nak Yàlla xabiirun aji dañ kumpala bi maa taamaloon ci li ngeen di jëf. Wala takunu te bu leen nekk kalla seen niki ñaaña nasu bàyyi nañu allah Yàlla bàyyi nañu topp Yàlla fa ansaahum mu fàtteloo leen anfusahum ay bopp seen ba defuñu aw yiw ulaayka ñooñu hum ñoom alfaasixuuna ñooy kàccor ya. Laa yastawi du yemoo asxaabu naari waa sawara wa asxaabul jannati ak waa ajjana. Asxaabul jannati waa ajjana hum ñoom alfaayisuuna ñooy way texe ña. Law anzalnaa doon te wàcce woon nanu haadal quraan jële alquran ala jabalin ci aw doj la raaytahu kon nga gis ko xaashian muy aji ragal mutasaddian di aji xar min xashyatillaahi ngir ragal Yàlla. Wa tilka amsaalu yii lépp nadribuha dana nu ko sadd linnaas ñeel nit ñi laallahum ndax lee ñoom yatafakkaroon ñu xalam. Wallaahu moom mooy Yàlla alla si kaaka laa ilaaha déet benn buur bo bopp yooyoon na jaamu jaamu ko du jëriñ bañ ko jaamu du lor illaahu budul moom aalimul xaybi mooy aji xam ji kumpa wa aalimu shahaadata mooy aji xam ji safaanu kumpa. Huwa arrahmaanu mooy suñ borom arrahim mooy borom yërmaane fii ak fee. Wallaahu moom mooy Yàlla alla si Yàlla ma nga xam ne laa ilaaha déet benn buur illaa illaahu budul moom. Almaliku mooy buur bi alxudduusu kadi sellu ci lu mu yelloowul. Assalaamu mooy boroom tur woowu almuuminu mooy aji dëggalloo yonente yi ci indi moojisa almuhaymin mooy aji fekke wuutewul dara alasiisu mooy aji tedd ji ku dara tewul la aljabbaaru mooy aji not ji almutakabbir mooy aji màgg ji ci lu mu yëllowut. Subhaanallah si tudd naa sellug subhaanallahi tudd naa sellug Yàlla amma yushrikuuna waleef lañu koy bokkaaleel. Wallaahu moom mooy Yàlla alxaalixu mooy aji bind ji albaari mooy aji yett ji. Xaalixu ak baari u benn la. Almusawiru mooy aji melal ji laxoo ñeel na ko al asmaa u tur yi alxusnaa yi rafet. Yusabbihu dana sàbbaal laxoo ñeel ko maa fi samaawaati lana ca asamaaw ya wala ak suuf sa. Waxootum alxasis mooy aji tedd ji alxakim mooy aji xereñ ja. Suratul imtixaani madaniyatun salaasa asrata aayatan bismillahi rahmaani rahim. Dafa am ku bind waa Màkka xamal leen ne yeneen bi mi ngi bëgg a xaraseeg yéen. Ñu xamal ko yeneen bi ci wax yu mu yónnee ñu dab ko delloosi ko. Waaja wax ne sama njaboot ga fa nekk rekk a tax ndedu dama murtat. Yeneen bi baal ko.
Yaa ayyuha alladina amanu, ay yéen ñi gëm, laa tattaxidu, bu leen jàpp, aduwi, ay noon sama, wa aduwakum, ak seeni noon ci yéefari Màkk, awliyaa, ñuy wéy méngoo, tulxuuna, ngeen di jot, ilayhim, ci ñoom, jublu ko yoneen bi, bil mawaddati, ci ak cofeel, ngir cofeel gu nekk seen diggante ak ñoom. Waxad kafaru, te weddi nañ, bi ma jaakum, ci la leen dikk, minal xaq, ci dëgg. Yuxrijuuna, danañu génn, ar rasula, yonante ba, wa iyaakum, ak yéen ci Màkka, an tuuminu, ngir gëm ngeen, billaahi, ci Yàlla, rabbikum, kay boroom seen. In kuntum, ndeem nekk ngeen, xarajtum, namm ngeen génn, jihaadan, ci jihaar, fi sabili, ci sama yoon, wabtixaa mardaati, ak sàkku ngërëm sama, bu leen leen ci xamal dara. Tusirruuna, da ngeen di yàlla soxla si yeneen bi, ilayhim, jëm ci ñoom, bil mawaddati, ci ak cofeel. Wa anaata man alamu, danaa xam, bi ma axfaytum, ci la ngeen nëbb, wa ma alantum, ak la ngeen feeñal. Wa man yafaal, ku def na ko, minkum, ci yéen, faxat dalla, réer na, sawa sabili, ngeen jaabonu yoon. In yasxafuukum, ndeem tuuf nañu leen, yakunu, danañ nekk, lakum, mu ñeleen, adaan, ay noon, waaye bu sutu te danañu tàll, ilaykum, jëm seen, ay doom, ay yoxo seen ci rey, wa alsinatuhum, ak ay làmmiñ seen, bi suu, ci ŋàññ. Waddu, sopp nañu, wala nee nañu si loolu, takfurun, su ngeen weddi woon. Lan tanfaakum, du jëriñ leen, arxaamukum, ak mbokk seen, wala awlaadukum, du caagee ne ay doom seen ya di yéefar, ba tax ngeen di feeñal mbóotu yeneen bi, ndax yowmal xiyaamati yuf salu, def na teqale, baynakum, seen diggante ak seen doom yooyu, ngeen dem àjjana, ñoom ñu dem sawara. Wallaahu, Yàlla, bi ma taamaloona, ci la ngeen di jëf, basirun, aj gis la. Xad kaanat, nekk na, lakumu, ñeel iswatun, ak roy, xasanatun, gu di rafet, fi Ibrahima, ci Ibrahim, wala seeni ñaaña, maahu, gëm nañ, is xaalu, ba ñu waxee, li xawmihim, ñeel aw ñir seen, innaa, naka nun, buraa u, way dañ lanu, minkum, ci yéen, wa mimmaa taabudun, ak ca la ngeen di jaam, min dooni laa, wacc fi Yàlla. Kafar naa, wedd nanu, bikum, ci yéen, wa badaata, feeñ na, bay na naa suñ diggante, wa baynakum, ak diggante seen, aladaawatu, noonu, ak wal baxdaa, ak mbañal, abadan, faaw, xatta tuuminu, ba ngeen gëmee, billaahi, ci Yàlla, wahdahu, moom képp. Illaa xawla Ibrahim, ndara wax Ibrahim, li abihi, ñeel baayam, la astaxfiranna, danaa jéggulu, laka, ñeel la, wa maa amliku, te moom ma, laka, ñeel la, mina laahi, ci Yàlla, ci mbugalam, min shay'in, ci dara. Rabbana, yow sun borom, alayka, ci yow, tawakkal naa la nu wéeru, wa ilayka, te ci yow, anab naa la nu tuub, wa ilayka, te ci yow la ne almasiru, delluwaay ba. Rabbana, yow sun borom, laa tajal naa, bul nu def, fitnatan, ñuy fitna, li la seen ñeel ñaaña, kafaru, weddi nañu, ci not nu ba defee ne ñoo nekk ci dëgg. Waxfir lanaa, jéggal nu, rabbana, yow sunu borom, innaka, naka yow, anta, yow, al asis, yaa ji tedd ji, alxakim, yaay ji xereñ ji. Laxad kaana, nekk na, lakum, ñeel leen, fi rasulillahi, ci ndawal Yàlla li, sootun, ab royukaay, xasanatun, bu rafet, li man, ñeel kaaka, kaana, nekk na, yarju, di yaakaar, allah, Yàlla, wal yowmal aaxir, ak bis penc. Wa man yatawalla, ku dëdd dem méngoog yéefar yi, fa inna allah, naka Yàlla, huwa moom, alxani, mooy aji doylu ji, alxamid, mooy ku ñu sant ki. Asallaahu, ndax Yàlla, ay jaala, mu def, baynakum, seen diggante, wa bayna lasiin, ak diggante ñaaña, aadaykum, noonoo nañoo ak yéen, minhum, ci ñoom, mawaddatan, ak cofeel, mu jublu ñu tuub ba def ak yéen benn. Wallaahu, Yàlla, xadirun, aji àttan la. Wallaahu, Yàlla, xafurun, ab jéglekat la, rahimun, ku am yërmande la. Laa yanhaakum, du ter leen, allaahu, Yàlla, xanil ladina, ca ñaaña wali si yéefar yaaya, lam yuxaatiluukum, xeexuñoo ak yéen, fi diine, ci diine, wala yuxrijuukum, te génnuñu leen, min diyaarikum, ci ay kër seen, an tabarruhum, ngeen defal leen lu baax, wa tuqsitu, te ngeen maandu, ilayhim, jëm ci ñoom. Inna Allaha, naka Yàlla, yuhibbu, dana bëgg, almuqsitiina, way maandu ña. Lii ña njëkk ndigalal jihaar la woon. Innama, ci njëkk ndigalal jihaar lañ andi woon aaya boobu digle maslaa. Innama yanhaakum, naka dana leen tere, allahu, Yàlla, an lasiina, ci ñaaña, xaataluukum, xeex nañu ak yéen, fi diini, ci diine, wa axrajuukum, ñu génne leen, min diyaarikum, ci ay kër seen, wa zaaharu, te ñu dimbali, ala ixraajikum, ci ak génn seen, an tawallaw, ñu dëdd, hum, ñoom, wa man yatawallahum, Ku dëdd na leen, fa ulaayka ñooñu hum ñoom azzaalimuun ñooy way tooñ ñi. Yaa ayyuhal ladina amanu, ay yéen ñi gëm, idaa jaakum su leen dikkee almuminaatu way gëm ñi ci seen làmmiñ muhaajiraatin di way gàddaay lu bon, famtahinuhunna na ngeen leen nattu ci giñ ne dara andiwu leen lu dul bëgg lislaam. Allahu Yàlla alam moo gën a xam bi aymaanihinna ci seeni ngiñ. Fa in alimtumuhunna su ngeen ndeem jortu ngeen leen muminaatin ñuy way gëm, falaa tarji'uhunna bu leen leen delloo ilal kufaari jëm ci yéefar ya. Laa xunna déet ñoom xillun lahum ñu leen di yeyoo, wala hum te déet ñoom jëkkër ya yaxilluuna lahunna ñuy yeyoo ñii. Wa aatuhum jox leen leen seen jëkkër maa anfaqu lañu dundale ci can, wala junaaha déet bàkkaar alaykum du leen war an tankihuhunna ngeen dencal leen idaa aataytumuhunna su ngeen leen dikkee ujurahunna ay can seen. Wala tumsiku bu leen jàpp bi xisamil kawaafiri ci buumi seen jabar yu murtad ya, ndax kéefër ga dog na seen diggante. Wasalu na ngeen laaj maa anfaqtum la ngeen dundale ci can, wala yasalu nañ laaj ñoom yéefar yi maa anfaqu la ñu dundale ci can ci seen jabar ya dikk fi nun. Saalikum yooyu xukmullaahi mooy àttab Yàlla. Yaxkum dana àtte baynakum seen diggante, wallaahu Yàlla alimun aji xam la, xakimun aji xereñ la. Wa in faatakum ndeem faat na leen say un dara min aswaajikum ci seeni jabar ilal kufaari jëm ci yéefar yi, fa aqabtum na ngeen leen topp te ngeen xare te màng. Fa aatu na ngeen dikk allasiina ñaaña dahabat dem na aswaajuhum ay jabar seen ca màng ya misla ma anfaqu kem la ñu dundale ci seen jabar, na ngeen leen ko ci jox yu murtad ya, seen jabar yu murtad yi lañ ca di lañ ca joxe woon, bu ngeen leen gañee ba màng ca màng ga na ngeen jox ña seeni jabar dem topp yéefar yi. Wattaqullaaha na ngeen ragal Yàlla alla si Yàlla ma nga xam ne antum yéen bi ci moom moom ngeen way gëm ngeen. Yii yépp bàyyi nañu ko ginnaaw ba yaa ayyuhan nabiyu isaa jaakal mu'minaatu yubaayi'naka alaa allaa yushrikna billaahi shay'an, gannaaw bi lañ bàyyi loolu. Yaa ayyuhan nabiyu yow yonent bi isaa jaaka ndem dikk na la almu'minaatu way gëm ñu jigéen ñi yubaayi'naka di jaayanteeg yow alaa allaa yushrikna ci bañ a bokkaale billaahi ci Yàlla shay'an dara, wala yasriqna te duñ sàcc, wala yazniin te duñ njaalo, wala yaqtulna awlaadahum te dootuñu rey seeni doom, wala yaatiina bi buhtaanin te dootuñu dikke ci fen yaftarinahu wow danañu duur ko bayna aydihinna ci seen kanam wa arjulihinna ak ci seen gannaaw ci seeni tànki doom ñu ñu for na ñoo ko jur seen diggante tànk ak seeni yoxo askan ko seeni jëkkër. Wala yaasiinaka te dootuñu la mooy fi maarufin ci loo leen digal ci lu baax. Yooyu yëpp suñ ci dogoo fa bàyyi xun na jaayanteel ak ñoom, wastaxfir lahunna Allaha te nga sàkkul leen jégal ci Yàlla, inna Allaha naka Yàlla xafuurun ab jéglekat la, rahimun ku bari yërmande la. Yaa ayyuha alladina amanu ay yéen ñi gëm, laa tatawallaw bu leen méngoo xawman aw nit xad ba mere na allahu Yàlla alayhim ci ñoom muy yahud yi, xad ya ay su naagu nañu minal axirati ci yoolub laaxira ànd ak wóolu nañu ne dana am, kama ya isa niki mu naagoo ci yoolu laaxira alkufaaru yéefare min ashaabil xuburi ña di woroomi bàmmeel ya, ndax gis nañu seen kër ya ca àjjana bu ñu gëmoon ak seen kër ya sawara te xam nañu ne ca lañu jëm. Safi madaniyatun arbaa asrata ayatan. Bismillahi rahmaani rahim. Sàbbaxa sàbbaal na lillaahi ngir Yàlla maa fi samaawaati la na ca asamaaw wa maa fil ardi ak nekk ca suuf, wa huwa tum al aziz mu aji tedd ji alxakim mu aji xereñ ji. Yaa ayyuha alladina amanu ay yéen ñi gëm, li ma taquluuna lu tax ngeen di wax ci sàkku jihaar maa laa taf'aluuna lu ngeen dul def, ndax daw ngeen ci Uhud, kabura màgg na maqtan ci sànja indillaahi fa Yàlla an taqulu bu ngeen waxe maa laa taf'aluuna lu ngeen dul def. Inna Allah naka Yàlla yuhibbu dana bëgg allasiina ñaaña yuqaatiluun danañuy xeex fi sabilillahi ci yoonu Yàlla Saffan di ay sàppe, ka annahum mel ni ñoom bunyaanun tabax lañ marsuusun guddi gu ñu tàqale. Wa is xaala ba wax na Muusaa li xawmi ñeel aw nitam, yaa xawmi, yéen nit, yéen sama nit, li ma ngir lan tuusu na ni da ngeen ma lor, ñu naa dafa xooxaan moo tax nanguwula sangu fi nun. Waxat taalamuuna te xam ngeen anni nag ma rasulullahi ndawal Yàlla laa ilaykum jëm ci yéen. Falammaa zaaxu ba ñu jéggee walis dëgg, ba ñu jengee walis dëgg, azaaxa jengal allahu Yàlla xulubuhum ay xol seen. Walaahu Yàlla laa yahdi di jubal alxawm nit ñi alfaasixin ña di kàccoor. Wa is xaala ba waxee Isa bnu Maryam, yaa bani Israil, inni nag man rasulullahi maa ngi ndawal Yàlla ilaykum jëm ci yéen, musaddixan mbir muy aji dëggal limaa benn yaddaye ca la ne ci sama kanam mina Tawraat, wa mubashiran tey aji bégle di yëgle bi rasulin ci ndaw yaati boobu dana dikk min ba'di ci sama gannaaw ismu turam mooy Ahmad. Falammaa jaahum ba dikk ne leen bil bayinaat ca atte yu bir ya, xaalu ñu ne haada li sihrun ak njabar la mubiinun guddi aji bir. Wa man aslam kenn gënu la tooñ min man ca kaaka iftara dóor na alallaahi ci Yàlla alkasiba fen wa. Wa huwa te moom ñu daa ma ngay woote il islaam jëm ci wommatu. Wallaahu Yàlla laa yahdi du jubal alxawm nit ñi alzaalimiin ña demee tooñ. Yuriduuna danañu nam li yutfiu ngir ñu fay nuurallaahi leeru Yàlla ga bi afwaahihim ci ay gémmiñ seen. Wallaahu te Yàlla mutimmun aji matal nuurahu leeram nga walaw kariha doonte sib na alkaafiruun way wedd ñu Yàlla. Huwa allasi mooy kaaka arsala yebal na rasulahu ndawam ya bil hudaa ci ak jub wa diinil xaq ak diine dëgg li yuzhirahu ngir mu yëkkati ko xalat diini ci diine ji kullihi mboolem diine yow wuuteeg moom. Walaw kariha doonte sib na almushrikoon way bokkaale ña. Yaa ayyuhal ladina amanu ay yéen ñi gëm, hal adullukum ndax duma leen tegtal ala tijaaratin cib yaxantu yunjiikum boobu dana leen musal min adaabin alimin ci mbugal gu tar. Ñu ne ko aha kay, mu ne tuuminuun da ngeen di gëm billaahi ci Yàlla wa rasulihi ak ndawam la, wa tujaahidun te ngeen jihaar fi sabilillaahi ci yoonu Yàlla bi amwaalikum seeni alal wa anfusikum ak seeni bakkan, saalikum loolu xayrun lakum moo gën ci yéen in kuntum taalamuun su ngeen nekkoon di xam moo gën def leen ko kon. Yaxfir lakum zunubakum Yàlla kon dana leen jéggal seeni bakkaar, wa yudxilukum jannatin te dana leen tàbbal ay ajjana tajri yooyu dina daw min taxtihaa ci ronam al anhaaru yal ya, wa masaakinu ak i dal tayyibatan yu di aji teey fi jannaati adnin ca ajjanay sax. Daalik loolu day alfawsu mooy texe ga al asim nga di màgg. Wa uxraa yi ñeneen tuhibbuuna da ngeen bëgg nasrun mooy ndimbal minallaahi ci Yàlla wa fatun ak ubbeeku xaribun gu di jege. Wa bashiri bégalal al mu'miniina way gëm ña ci wubbi réew yi ak ndimbal. Yaa ayyuhal ladina amanu ay yéen ñi gëm, kuunu nekk leen ansaarallaahi di dimbale Yàlla naka defoon xawaari yoon ya ñeel Muusa. Kama xaala ba waxee Isa ibnu Maryam lil xawaariyin ñeel xawaari yoon ya, man ansaariya ana kan moo nuy dimbali ilallaahi jëm ci Yàlla? Xaala mu wax alxawaariyun nahnu nun day ansaarullaahi ñooy woy dimbale Yàlla. Fa amanat mu gëm taifatun ab kuréel min bani israila ci giiru ci doomu Yaqub, ñu ne Isa jaamu Yàlla la, yëkkati na ko jëme asamaaw. Wa kafarat mu weddi taifatun ab kuréel, ñu ne Isa doomu Yàlla la, yóbbu na ko fa moom, ñu daldi xeex ñoom ñaari kuréel yi. Fa ayyadnaa te nu dimbale allasiina ñaañi aamanu gëm nañu ala aduwwihim ci noon seen muy benn kuréel ba. Fa asbaxu te nu mujj zaaxiriina di way not. Suuratul jumuati madaniyatun ihda asrata ayatan. Bismillahi rahmaani rahim. Yusabbihu dana sàbbal lillahi ñeel Yàlla maa fi samaawaati la ne asamaaw wa maa fil ardi ak la nekk ca suuf. Almalik kay buur, alxudduusi ka di aji sell, alasiisi ka di aji tedd, alxakiimi ka di aji xereñ. Huwa allasi moo kaaka baasa yónni na fil ummiyiina ci ñi dalul baa rasulan ndaw minhum ci ñoom, yatlu dana jàng alayhim ci ñoom ayaatihi ay atteem, wa yuzakkihim te mu leen di sellal, wa yuallimuhum te mu leen di xamal alkitaaba téere bi wal xikmata ak xam-xamu baatin. Wa in kaanu Doonte nekk na min xablu ci njëkk la fuy dalaalin ci ak réer mubiinin guddi aji bir. Wa aaxarina ñeneen yónni na ko ci ñeneen minhum ñu bokk ca ñu jàng ñi lamma yalxaqu yéeguñu bihim ci ñoom te ñooy taabiina ak taabiu taabiina ilaa yawmil xiyaamati bis pénc. Wa huwa moom al-asiisu mooy aji not ji alxakim mooy aji xereñ ja. Daalika loolu fadlullaahi mooy ngëneelul Yàlla yuutihi dana ko dikk man yashaa ku ko soob. Wallaahu Yàlla dul fadli mooy borom ngëneel al asim la daa ji màgg. Masalul lasiina melow ñaaña xummilu toggeef na leen at Tawraat jëf ci Tawraat summa lam yaxmiluha topp yenuwuñu la ca nekk ci melow yonent ba. Ka masalil ximeeri ñi ngi demee ni ki mbaam yaxmilu moom dana yenu dana sëf asfaaran ay téere. Bii sa bon na masalul xawmi melaw nit ñi alla siina ñaaña kazabu wedd nañ bi ayaatillaahi ci àtte Yàlla. Wallaahu Yàlla laa yahdi du jubal alxawma nit ñi alzaalimin ña di way tooñ. Xul waxal yaa ayyuha alladina amanu ey yaa ayyuha alladina haadu yéen ñi yi nga xam ne yahood nañu. In zaamtum su ngeen jorte annakum naka yéen awliyaau woyu méngoo ngeen lillaahi ñeel Yàlla min doon naasi walif nit ñi. Fa tamannaw mébét leen almawta dee in kuntum ndéem nekk ngeen saadixiina di way dëggu ci li ngeen ne méngoog moom. Ndax koo méngool doo fa bañ a dem, da nga fa sawar a dem. Wala yatamannawnahu duñu ko mébét abadan mukk bi ma xaddamat ngir la jiital na ko aydihim ay yoxo seen ci kéefër. Wallaahu Yàlla alimun aji xam la bi zaalimin ci way tooñ. Xul waxal innal mawta naka dee allasi dee ga nga xam ne tafirun minhu da ngeen ko daw. Fa innahu naka moom mulaaqiikum aji daje ji la ak yéen summa turadduuna topp def na delloo leen ilaa aalimil xaybi jëm ci aji xam ji kumpa wa shahaadati ak safaanu kumpa. Fa yunabbi'ukum dana leen xibaar bi maa kuntum ca la ngeen nekkoon taamaloon di ko jëf. Yaa ayyuhal ladina amanu ay yéen ñi gëm idaa nudiya suñu wootee li salaati julli min yawmil jumaa ci bisu àjjuma fas'aw dox leen ilaa zikrillaahi jëm ci julli ga. Wa darul bay' te ngeen bàyyi jaay ak lu ko jege. Daalikum loolu xayrun lakum moo gën ci yéen in kuntum taalamuun su ngeen ko xamee def leen ko. Fa idaa xudiyati salaatu su julli gi noppee fantasiru na ngeen tasaaroo fil ardi ci suuf wabtaxu te ngeen sàkku wërsëg ci Yàlla min fadlillaahi ci wërsëgu sunu boroom ci ngëneelam wadkurullaaha te ngeen fàttaliku Yàlla kasiran lu bari dee leen ko tudd lu bari la'allakum ndax lee yéen tuflixuuna ngeen texe. Yonneen ba da doon xutba àjjuma ci Madina ba njëgg ma dikkee ñu dagg ñu tëgg tabala ja ñépp dem ca wacc fa wacc ko fa muy xutba ba mu des 12. Wa isaa ra'aw suñu gisee tijaaratan am yaxantu aw lahwan wala am po infaddu ñu bëbb ilayha jëm ca yaxantu ga ndax moo leen taxa dem ndedu tabala ja. Wa tarakuuka ñu bàyyi la xaa iman nga ne jaw. Xul waxal maa indallaahi la na fi Yàlla xayrum moo gën mina lahwi ja poma wa mina tijaarat ak ki yaxantu ma. Wallaahu Yàlla xayru raasixiina mooy ngën ji aji wërsëgal. Suuratul munaafiqiina ihda asarata aayatan makkiyatan. Bismillaahi rahmaani rahim. Idaa jaaka ndéem dikk na la almunaafiquuna naafiq ya xaalu ñu wax ci seen làmmiñ rekk nashhadu danañu seere innaka naka yow la rasulullahi yaay ndawul Yàlla. Wallaahu Yàlla yaalamu dana xam innaka naka yow la rasuluhu ndawam nga. Wallaahu Yàlla yashhadu dana seere innal munaafiqiin naka way naafiq ya la kaadiboon way fen lañ ci seen pas-pas la ñuy wax bokkul ak la ñu fas. Ittaxadu jàpp nañu aymaanahum ay ngiñ seen junnatan muy pakk fa saddu ñu dëdd an sabilillahi walif yoonu Yàlla wu jëm si ca ñoom bañ ñu rey leen mbaa ñu fab seen alal. Innahum naka ñoom saa a bon na ñaaw na maakaanu yaamaluun lañu daan jëf. Saalika lu bon la loolu lu bon la bi annahum ci naka ñoom aamanu gëm nañ ci seen làmmiñ suma kafaru topp ñu weddi ñu sax ci kéefër ci seen xol. Fa tubia tayeef ala xulubihim ci xol seen Fahum ñoom laa yafqahuun duñ dégg ak waare. Wa idaa raaytahum soo leen gisee tu'jibuka dana la yëm ajsaamu ay yaram seen ci rafet. Wa in yaqulu suñu waxee tasmaxu da nga dégg li xawlim ñeel ay wax seen ngir neex. Ka annahum mel na ñoom ci yaram wu rafet ak mën a wax ak bañ a dégg lu baax xusubun ay want lañu musannadatun yu du ñu wéer, sampuñu leen, gàlluñu leen ci kaw, amuñu njariñ. Yaxsibuuna danañu jorte kulla sayxatin gépp gu yuux ku doon fa sax alayhim ñu defe ne ci seen kaw la jëm, ndax fu ñu toll ñu ngi tiit ndax defe ne léegi laaya wàcc ne nañu leen rey. Hum ñoom al aduwu ñooy dëgg-dëggi noon ya. Fa xadarhum nañu leen wattandiku, nañuy feeñal, dañuy feeñal say pexe fa yéefar ya. Xaatalahum Yàlla na ak alag leen allahu Yàlla annaa yufakuna. Na leen.
بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا سعر رب كريم فيك جاد لنا بليلة القدر سات الفضل والرقد.